Ndeysaan, da nga gis ñaari couple yoo xam dañuy bàyyante, mais xale bu jigéen bi chaque guddi day xalaat, chaque guddi day jooy, day dugg si ay photom di xool xale bu góor bi, day dugg si ay photom di xool xale bu góor bi nan la doon dundee ak moom bu njëkk, di xool numéro am lan la si bindoon. Yi ñaar bàyyante ngeen de, mais xale bu jigéen bi chaque jour mu ngi lay misère, chaque jour mu ngi lay xalaat. Mbëggeel kenn du ko fowee, mbëggeel kenn du ko caaxaanee. Soo xamee mbëggeel dëgg-dëgg, bul gaaw a bàyyi, ndax rëcc dina fekk jëf wees. Ndax nag ñu mën a kott amuñu mbaam. Soo yor sa góor gu baax wala nga yor sa jigéen ju baax, da nga koy téye, ndax soo leen bàyyantee rek, yéen ñaar da ngeen toog di xalaat. Ndax mbëggeel moo mel noonu, mbëggeel moo lay jooyloo, mbëggeel moo lay dofloo, mbëggeel moo lay xalaatloo. Parce que nga dund dund bu ñàkk fayda seen biir kër, te fekk mbëggeel moo la koy defloo. Da ngay toog di xalaat, di jëndee naan kii lan la ma def, damaa liggéey, te fekk liggéeyu la de. Mbëggeel mooy def loolu. Moo tax soo bëggantee rek, bul teel a bàyyi, ndax gaaw a bàyyi baaxul. Da ngay toog di xool ay photom, da ngay toog di xalaat yéen ñaar lu ngeen dund lu neex, ba pare da ngay toog di xalaat lu ngeen dund lu naqare. Loolu mbëggeel moo koy def. Moo tax soo nekkee nit nga bëgg ko, bul gaaw a bàyyi, bul gaaw wax bàyyi naa la, bul gaaw a boleke, ndax am na ñoo xam ne soo leen bàyyi rek di nga toppaat seen ginnaaw di daw, ndax ñoom ñoo mel noonu, muy si góor ki wala ko jigéen ki.